Am la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Abdoul Aziz, gis ngeen li mu def, risque la, erreur la, gënu koo rëy. Mais nag heureusement ba mu demee ba reconnaître at erreur am, ba dee waxtaanaat ak soxnaam. Ki nga xam ne si ne nag moo di soxnaam di Mariam, defoon na erreur, mais Abdou Aziz Niang ni mu ko defee moo gën a ñaaw, parce que sa suur bi nga xam ne si ne ci nga takkoon sa jabar, muy sa suur anniversaire, sa jabar di organiser te yow yëgoo ci tinoo, erreur gën a koo rëy. Rax ci doole nga ñëw di affronter dëgg goo xam ne si ne du dëgg yëpp la ñuy wax. Loolu moom c'est clair et net, dafa leer. Sa jabar am nga keneen koy bëgg a takk ñaareel, waroo jàkkaarloo moom carrément naan ko damaa bëgg beneen jigéen. Non, non, du yoon. Mais nag dafa am nooy argumenté say langage ba sa jabar mën a dégg wax ji ko bëgg a wax, mooy que di xamal ko ne carrément yow laa bëgg, kee bëgguma ko, yow laa bëgg. Ëllëg ci biir boo gisee da nga war a takk kee, fa nga war a jaar ak sa soxna, yow góor en tant que góor Yàlla war nga koo xam. Muy lan? Ñëw waxtaan ak sa soxna ne ko kat gis naa ni ma doon sëyale booba tey yaa ngi may toppatoo, bëgg nga ma, jox ma yitte, mais nag jamono ji damaa am yéene wu indi la rakk ci kër gi, comme ni ñu koy waxee tout le temps. Jigéen boo ko wax dina sentir ni que ne yaa ngi koy bëgg ba léegi, mais bëgg ngaa takk keneen, ndax takkal nit ki wujj tekkiwul ne bëggatoo ko, tekkiwul ne bëggatoo ko, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mais nag dafa am nooy argument de sa langage. Mais Abdou Aziz ni mu waxee moom dafa wane ne carrément que ni bëggatul ki nga xam ne moo di Mariam, donte ne mi ngi koy bëgg ba léegi, mais ay kàddoom moo wax wane ne carrément loolu amul. Mais nag bu ñu xoolee réalité bi, Abdou Aziz ba tey mi ngi bëgg ki nga xam ne moo di Mariam. Mais li ci am solo daal dañu war ko tiire mooy que nit da ngaa war a xam langage naka ngay waxee sa soxna ka ni ma laa bëgg a takkal keneen, indi la ko ci kër gi. Ndax nit takk na ab aawo, takkal ko ñaareel, takk ko ñetteel, takkal ko ñeenteel, te teewul mbëggeel nga am ci aawo ba amu ko ci ñeneen ñi mu takkaat. Mais nag góor la Yàlla bindee benn infidélité boo xam ne si ne mënee su ko misaal, loolu moom Yàllaa ko dogal. Ba pare def ci jigéen ñi benn saaru xaw ma seytaane laa ko mën a wax, xaw ma ba maanaam daal muñ leen xaw a jafe, parce que mbir mi moom ñaar la. Damaa xamul infidélité bi ci góor ñi la nekk, xaw ma seytaane ci Yàlla roof ci jigéen moo ëpp doole góor ñi ba tax mënuñoo maîtriser seen bopp, ba tax parfois ñu dugg ci relation yoo xam ne si leer na leen carrément que ni mbëggeel en 100% nekku fa, mais duñ xam lan moo leen fa téye, parce que dinañ gis ci xale bi loo xam ne si ne moo leen di jommal te moo leen di jaaxal. Moo tax affaire mbëggeel xaw a doon doy waar, mais takkal sa jabar ñaareel tekkiwul ne bëggatoo ko. Mais nag li ci am solo te ëpp ci solo mooy nga xam naka nga koy annoncé loolu noonu, ba nga xam ne lu mu metti metti ak lu mu diis diis dina ko mën a gérer, man koo tenir ba mën laa accepter li nga bëgg. Loo gis rek ca kàddu ga nga koy waxee la. Am na noo koy waxee lu mu ñaawoon ñaaw dañ la ko mën a rafetalal, mais am na noo koy waxee nag lu mu rafet rafet kenn mënatu koo rafetal parce que yaa koy ñaawal ci sa kàddu. Sama gars yi, tey foofu laa yemal vidéo bi, di leen jox dig day ci beneen vidéo incha Allah. Mais nag bëgg naa xam yow, bu dee jigéen nga, est-ce que accepté nga ñu lay takkal wujj? Wax ma ko ci commentaire yi. Bu dee góor nga, est-ce que gëm nga ne mën ngaa yem ci benn jabar ci sa dund gi yëpp? Wax leen ma ko ci commentaire yi sama gars yi. Bu dee góor ñi nañ ma wax seen xalaat, jigéen ñi maa ngi leen di xaar ci suuf. Vraiment daal infidélité ci góor ak jigéen lu yàgg la. À suivre sama gars yi.